Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد نور عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا وحبيبنا وتعليحنا وتربيتنا ومولانا الحاج مالك وجميع أولاده وحلفائه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu ñëpp xaq te di baal ñëpp xaq, di jiital nuyoo bi suñu kilifa diine yi, ñu jiital ci suñu sëriñ Seydi Aboubacar Ibnu Mouhamadul Mansour ci Balqawmi. Ñu nuyu ko, ziyaara ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te Yàlla sàmm ko, aar ko, lakk ko fu yàgg yeggul, Yàlla may ko mu dund ay ati at. Di ko ñaanal Yàlla xadara maamam gi muy liggéeyal fa tabaarakallah sak la ci xadara bi. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla taxaw ba li mu sumb mooy jumaawu Tiwaawun bi mu àggale ko jàmm fa tabaarakallah, ñu jille ko jàmm, mu julli ci ay ati at fa tabaarakallah. Ñaan Yàlla rek taxaw ko biir ak biti, sak la, tiitar la, te fa tabaarakallah ku neex a sagoo la tamit, ku neex a tiitaroo la, te moom Yàlla dogal na fa mu tegoon tànkam ba léegi fa la ko teg, macha Allah, zéro faute. Ñaan ko Yàlla bu baax. Te nuyu Cheikh Sidil Muntaxa Mbàkke, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla taxaw ko, Yàlla na ko Yàlla may mu gudd fan lool, dund ay ati at, may ko wér ak wérle. Ñu nuyu ko, ziyaara ko moom ak i ay rakam ñëpp ak njaboot gi yëpp fa tabarakallah. Ñu nuyu sëñ Mari Ñas, ñu ñaan ko Yàlla na ko Yàlla jàppale ci yoon gi mu nekkee ak yan gi mu yenu. Ñu ñaanal ko Yàlla fa tabarakallah, Yàlla na ko Yàlla taxaw biir ak biti. Di nuyu xalifa Laayeen bi fa tabarakallah, ñu ñaanal ko Yàlla fa tabarakallah, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla sàmm ko, ar ko, lakk ko fa yàq yeggul. Ñu nuyu xalifa Canaba, ziyaara ko tabarakallah, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxaw biir ak biti, Yàlla may ko mu gudd fan lool. Di nuyu xalifa Njaasaan fa tabarakallah, kazalika niki noonu, ñaanal ko Yàlla wér gu yaram, sutura, xéewal, gudd fan bi jaahi nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sama waa dëkk ñëpp, bàyyuma kenn. Di jiital nuyoo bi xalifa bi Serigne Assane Diène tabarakallah, moom ak ay njabootam Serigne Issa Diène, Serigne Daouda Mbeng ak njaboot gi yëpp fa tabarakallah, bàyyuma kenn. Di nuyu sama yaay mère Seynabou Mbeng ak mère Seynabou Fall. Di nuyu samay soxna, soxna Maratu Sarr, soxna Hadi Ñang, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa kër yi si ñëpp, bàyyuma kenn tabarakallah. Di nuyu waa Géejawaay, sama sëriñ, sama kilifa Oustaz Pape Faye tabarakallah. Di nuyu suñu papa Seydi Ibrahima Mbeng tabarakallah. Di nuyu waa Géejawaay ñëpp, bàyyuma kenn. Di nuyu waa Kër Massar tabarakallah, ñu jiital si suñu maam jooju Ibrahima Mbeng tabat. Di nuyu waa Kifne TV bàyyiwuñu ci kenn. Ousseynou mi nga xamante ne moo nekk ci caméra bi, fa tabaraka, ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Tabaraka la di jiital nuyu bi nag Seydil Moustapha Ngom. Waaw, Seydil Moustapha Ngom moom mi nga xamante ne moom mooy kilifa kër gi, ñu ñaanal ko Yàlla, fi mu bëgg télé bi yegg, Yàlla na fa télé bi, Yàlla na télé bi yegg fa kaw ak njortoom. Tabarakallah, télé Kifne TV, tabarakallah, mooy télé bi nga xamante ni télé askan bi la. Di nuyu waa Tëngéej ñëpp, Babacar Tall, Assane Faye, Seydil Ibrahima Diop, Seydina Aline Wade, Mor Diop, Sadio Ndiankou, Adja Tarawale, bàyyuma kenn, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Mère Tarawale, tabarakallah, waa Seydi Sëñ Mansour, daayira Ridallahi wa Rasuli, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Duudu Jeeju, bàyyuma ci kenn. Di nuyu waa Sénégal yëpp, bàyyuma ci kenn. Hadji Bàcci Jang nuyu naa la, Oustaz Omar Faye, tabarakallah, Ibrahima Diop kenn fàttewul. Tabarakallah, di sant Yàlla bu baax a baax moom mi ñu may ñu fekkee waat bis ni ki tey war a def suñu émission. Tabarakallah, waa boon yi fàttuma leen, ñoom Oustaz Souleymane Cissé, maa ngi leen di nuyu bu baax. Aline Badara imam, nuyu naa leen bu baax, bàyyi ma kenn. Mu mel ni keroog li ñu waroon a jàng ci wàllu jikko, wàllu jikko lañ doon jàngale. Doomu aadama nan lay def ba pas-pasam ci jaamu Yàlla mën a wér. Loolu lañ doon jàngale keroog. Moo waral borom téere bi mu ne awwalu ma yajibu alal mukallafi tasxiwa imaani summa maarifatu ma yuslu bi farda aynihi, mu nekk première xaaj. Mu ñëw nekk ahkaami salaati, mu nekk deuxième, wa tahaarati mu nekk troisième, wa siyaami mu nekk quatrième position, moom mooy ñeenteelu xaaj bi. Ñu nekkoon ci xaaj bu njëkk bi, moom mooy bat bele tasqi imaanihi summa maarifatu ma yuslihu bi farda aynihi. Liñ doon jàng yépp moom mooy li ma leen wax ni moom lañ doon jàng ci ñetti émission yi passé yi, moom lañ doon jàngale. Te yaakaar naa mukallaf bu ne moom si jom boppam bu jëfee loolu war na see mën a gis njariñ ko bari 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 bari. Ndax nit mënoo jaamu Yàlla te sa xol sellul, mënoo jaamu Yàlla te sa xol setul, mënoo jaamu Yàlla te yéenewoo kenn jàmm. Jaamu Yàlla balaa moo mën a sell day fekk yow la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ñëpp, li nga yéene sa bopp nga yéene ko ñëpp, fi nga bëgg a yegg nga yéene ko ñëpp, lépp loo xam ne bëggal nga ko sa bopp ci mbaax nga yéene ko ñëpp. Waaw, maanaam ni nga baaxalee sa bopp fexeel baaxal ñëpp, nga fexe ba ñëpp mucc ci yow, mucc ci sa làmmañ, mucc ci say bët, mucc ci sa ñaaw njort, mucc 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 ci lépp, lépp loo xam ne ayib la bu war a jóge ci yow jëm ci nit ñi, fexeel ba nit ñi loolu nit ñi ñu mucc ci yow. Te léegi na bon mooy nga jaamu Yàlla ba noppi, la nga jaamu Yàlla, Yàlla jël ko verse ko contre nit ñi, nit ñi safaan gi ñu def Yàlla jël bàkkar googu verse la ko yow, nga foog ni yow yaa nga ca fekk nekkoo ca. Loolu moo gën a bon ci yëpp. Moo waraloon keroog bi ñu jàngee ba àgg foofu ñoo ngi yemoon ci liiti bàyyi sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa shafi'ana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi yemoon ci foofu pour Yàlla royul Yàlla may ñu ñu topp yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, may ñu tamit ñu roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom la ñu jotoon jàng keroog. Mu mel ni tey ñu war a ñëw ci wàllu laab. Wàllu laab la ñu war a ñëw tey. Comme jàngale nañu jikko ak comportement jullit bi ni mu waroon a demee avant jaamu Yàlla, xol bu sell. Moo tax ma ni leen keroog ni li yonent bi wax, jullit bu si nekk moom si jom ba war na fexe ba loolu nekk ci moom, mooy xalban saliman, xol boo xamante dafa sell ci nit ñi. Moom la benn waykor arab ne wa ahsin zannaka, rafetal sa njortu fii ci man.
Am na beneen riwaaya ne wa ahsin zannaka fiika. Waaw, wa ahsin rafetalal zannaka sa njortu fiika ci yow. Njortu bi nekk ci yow rafetal ko fi mu ko jëlee fi ma inda naas. Fi mu ko jëmee fi ma inda naas. Ci li nga xam te moo nekk ci nit ñi, fexeel ba sa yow sa njortu rafet ci. Kon waxsin kama ahsan laahu ilayka ba ma waxoon keroog dafay daal di dugg foofu, fexeel ba sa njortu rafet ci nit ñi. Moo tax Yàlla ne ñu ijtanibu zanna fa inna ba'da zanna ismun. Mu na ngeen moytu lenn ci njortu, lenn ci njortu bàkkaar la. Comme Yàlla moo ñu wax loolu nekk, nañu fexe ñu moytu njortu. Ñu ni waa nu ñuy def, mu ni wala taxassasu, bul lijjanti, bul yërndu, bul wala taxassasu, bul lijjanti, wala tajassasu, bul lunjëtu, bul lunjëtu. Léegi nag nga gis nit ñi danañu bañ kumpa ci lépp nag, ci lépp. Kon laata nga ñëw ci wàllu làpp pour nga mën a jaamu Yàlla, lii yëpp foog nga jaar ci ba pare. Lii yëpp boo ci jaarul pour sa jaamu Yàlla normal du nekk. Boo gisee Yàlla ne inna salaata tanxa anil fahshai wal munkari wala zikrullahi akbaru law kaanu yasnaun. Boo gisee Yàlla wax loolu, du question ni ñëw rek ne allahu akbar, jaamu Yàlla, jàng fatiha ak saar, ruko, sujood, ne asalaamaaleykum, loolu tax déedéet. Xol bi moo tax mu ni laysal birra an tuwallu wujuhakum xibalal masri wal maghribi walakinna birra man amana billah wal yawmil axiri, wal yawmil axiri wa ata maala ala hubbihi. Am na kon mbaax mu ngi ci yow sa jom boobu nga gëm Yàlla, te boo gëmee Yàlla, Ousseynou doo ko yéene lu bon, doo ko xalaat, doo ko bëggal. Li ngay bëggal Ousseynou lu baax rek lay doon, li ngay bëggal Moustapha Ngom lu baax rek lay doon, li nga koy yéene lu baax aki ba mu jeex. Lii fekk nekkul ci nit, nit ki doonagul julit bokk laa bëgg, nit ki doonagul julit, moo tuddee boppam julit waaye doonagul julit. Te Yàlla suñu borom moo ñu wax ni innamal muminuuna ihwa, jullit ñëpp ay mbokk lañu. Lu mu ci teg fa aslihu, na ngeen yéwénal. Est-ce que yéwénal boobu am na diggante jullit bi ak moroomam? Fa aslihu bayna ahwaykum, lu mu ci teg wa taxullaha laallakum turhamun. Waaw, ragal leen Yàlla, amaana Yàlla yërëm leen. Léegi yéwénal boobu amatul. Kenn ku si nekk li ngay yàkkamti ci nit ki, dégg benn information boo xamante ni baaxul, bu bon, nga yàkkamti koo tasaare, loolu du yëfu julit. Waaw, loolu du yëfu julit. Man satara musliman satarahu llahu bihi yawmal qiyama. Képp koo xam ne suturaal nga jullit, Yàlla dana la suturaal ci àdduna, suturaal la ci àllaaxira. Waaye képp koo xamante ni xawwi nga sutura jullit, Yàlla fii lay xawee sa sutura, te danañ la fekk ba sa diggu lal, danañ la fekk ba sa diggu lal, xawwi sa sutura te doo ci man dara. Kon nañu suturaalante. Jullit dafay suturaal moroomu jullitam, te loolu yëpp jàngoon nañ ko keroog ci suñu dars yi passé. Lii maanaam lu ñuy defaat, maanaam répétition rek moo waral loolu. Waaye nag tey suñu lesoo tey wàllu làpp la, faslu fi tahaara la. Waaw, kon yooyu lañ jàngoon keroog. Tey ñu war a ñëw ci buntu làpp. Buntu làpp la ñu war a ñëw, te Yàlla dafa ne ya ayyuha alladina amanu iza xumtum ila salat faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq wamsahu bi ruusikum wa arjulukum ila alka'bayni wa in kuntum junuban fattaharu. Waaw, mu ni su fekkente ne da nga amee janaba, Yàlla ne demal nga laabu ji. Moo tax mu ne yaa ayyuha allazina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, iza xumtum, saa yu ngeen jógate, ila salaata, jëm si julli, faxsilu, na ngeen njàppi ji, faxsilu, na ngeen raxas, wujuhakum, seeni kanam, wa aydiyakum, ak seeni loxo, ilal marafi, ba si conco ya, loolu mooy njàpp. Wamsahu bi ruusikum, na ngeen masa seen bopp yi, wa arjulukum, wa bi atif la, wa moo remplace ahsilu, moo tax mu xasaf waxsilu, mu ne wa arjulukum ila kaabayni, na ngeen raxas seen tànk yi ba si dujur yi. Wa in kuntum junuban, bu ngeen amee janaba, fattaharu, na ngeen dem laabe ji. Kon Yàlla moo ñu njëkk jàngal ci wàllu laab. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yuqbalu salaatu bi xayri tahuur, mu ne Yàlla du nangu julli koo xamante ni ant ak laab. Julli ku ant ak laab, mu ni Yàlla du ko nangu. Waaw, la salaata liman la wudu lahu wala wudu liman lam yazkur ismallah lahu. Mu ni julli du am lu dul laab. Kon la salaata liman la wudu lahu, julli du am lu dul ab, lu dul nit ki dafa dem njàpp ji. Boo demee ci Laxdari yu ci baabul faraidil wudu, ci njeexantal ba danga ci di nga gis mu ni man salla bi xayril wudu amidan fa huwa kafirun wa iyaazu billah. Képp ku julli julli boo xam amuloo njàpp ta nga tey ko, mu ne kooku yéeféer la, maa ngi si muslu ci Yàlla. Kon julli mënta nekk lu dul ne da ngaa laab. Moo tax mu ni faslun fi taharata, lii li nga xamante ne mooy faram fàcce ci wàllu laab. Faslun moom mooy buntu, mooy bi maana al baab, waaye ñu ni faslun lii tekkale li nga xamante ni moom mooy séparé, moom mooy tekkale fii taharata ci wàllu laab yi, li la xamante ne moo lay tekkale ndox mi nga xam moo mat laab ak ndox mi matul laab. Mu ne at taharatu laab xismaani, ñaari xaaj la. Mu ne taharatun laab xismaani, ñaari xaaj la. Yow mi topp Laxdari bi, at taharatu laab xismaani, ñaari xaaj la, ñaari façon la, mu nekk ñaari xaaj. Bu ci jëkk mooy tahaaratul xadas, laabub toj, toj mu ndaw, wa tahaaratul xabas ak laabub toj mu mag. Mu ne wala yasihu, du wér mukk, jamiu ngay sëy ak sa soxna illa lu dul da nga am bi maa ay ci ndox, illa lu dul da nga am bi maa i bil maa i ci ndox. Mënul andi illa an yanaala, lu dul da nga am almaa ndox. Moo tax mu ne illa lu dul da nga am bil maa i ci ndox. Ban ndox? At-taahiri, ndox mu laab, ndox mu laab, al mutahhiri, te mën a laabal, ndox mu laab te mën a laabal. Ndox moom nekk dana la ko jàngal yow mi nga xam te da ngaa dem tuuri ndox ak yeneen yu demee noonu, wala boog nga romb ci mbedd ñu tuur la ndox maa xam dafa am sobe, nga laajte information ba mu leer la ak yeneen yu demee noonu, nga war a laabalu sa yére wala sa yaram wala place ba ngay jullee, mooy taxaaratu xadas. Taxaaratu xabas mooy laabum toj mu mag, sangu farata ak yeneen yu demee noonu. Moo tax mu ni wa huwa, moom ndox moomu, allazi mooy ndox ma nga xamante ni lam yataxayyar, du soppeeku. Mooy ndox mi nga xamante ni du soppeeku, amul parfum, amul saabu, amul suukar, amul xorom, amul diw, yooyu yëpp dana la ko jàngal ci kanam. Lam yataxayyar, du soppeeku, lawnu, melukaanu ndox ma soppeekuwul, mu nekkul ndox ma xamante ni eau de javel moo fa am, wala bulo, wala gom, wala yeneen yu demee noonu. Lawnu, melukaanam nga.
Aw taamuhu wala cafka ga. Ndox mi nga ñam ndox mi mu saf xorom. Waxuñu ndoxum géej de, ndoxum géej moom baax na, ndax ndoxum géej dañ ko liggéeyale xorom bi, mënoo séparer xorom bi ak ndox mi, mënoo séparer ndox mi ak xorom bi, ndax ndoxum géej bi noonu la mel. Waaye nga jël xorom def ko ci biir ndox mi, ndox moomu mënatee see njàpp, mënoo ci sangu farata. Wala nga def ci suukar wala lem wala parfum wala soow wala cere wala ceeb, yooyu yëpp bu duggee ci biir ndox mi, ndox mi mënatoo ci jàpp te mënatoo ci sangu farata. Mënoo ci jàpp, mënoo ci sangu farata. Mën na togg nag, mën na togg ci lépp lu am te wàllu aada la, mën nañ koo def, waaye wàllu ibaadaat moom mënatu ko abadan. Aw raiqatu wala xetu ndox ga. Ñi nga xam dañuy jël ndox di ko def ci bidon, bidon bi boo ko jëndee ca bëtik ba, boo ñëwee raxas ko ba mu set, moo xam dëwlin la am wala essence wala gasoil wala diw lu mu mën a doon, soo ci defee ndox, ndox mi fekk moo ngi am xet googu, bu boobaa ndox ma matatul jàpp, mënul sangu farata, lu dul nii dafa dem ba xet googu dañ ba mu set wicc, ñu doog see mën a def suñu wàllu jaamu Yàlla. Aw raixatu mooy xet ga. Gis nga ñett yi bis bu soppeekoo ci ndox mi rek, ndox mi mënoo tësee jaamu Yàlla ci len, mënoo see jaamu Yàlla len. Waaye ne soo bëggee ataaya mën nga ko see teg, soo bëggee togg mën ngaa jël ndox mi togg, soo bëggee sangu ci wàllu sangu saabu ak affaire yooyu mën ngaa jël ndox mi dem sangu ji. Lépp lu wàllu aada la mën nga ko def, waaye wàllu jaamu Yàlla moom ndox moom mënatul jaamu Yàlla abadan. Mu ne bi maa ci li nga xamante ni yu faarihuhu dafay tekk lekk ndox mi, maanaam dafa leen di séparé, yu faarihu da leen di séparé xaaliban ngir noteel, maanaam loo xamante ni dafay ëpp ndox mi doole, te ñëpp xam ne dawlin moom boo ko jëlee sotti ko ci ndox mi rek ala kulli xaal da ngay gis ndox mi dafay niin. Loolu moom mooy xaalib. Xorom, loxo xorom nga jël ko def ko ci biir ndox da ngay gis mu saf xorom, loolu mooy xaalib. Boo jëloon genn wàll liibar suukar nga def ko ci ndox mi day saf suukar, loolu moom mooy xaaliban ngir noteel. Bu dee diwtiir boo ko ci sottee da ngay gis ndox mi dafay xonk soppeeku, wala diw ñor da ngay gis ndox mi dafay soppeeku niin. Loolu moom mooy baatu xaalib bi maa yufaarihu xaaliban. Moo tax mu andi lu kazayti, niki diw, niki diw. Waxul diw ñor, diw liin gii ngay jënd bu duggee ci ndox mi, ndox mi dafay soppeeku. Wa dasami wasam ni, wasam ni ak diw tiir, ak diw tiir. Wa dasami ak diw ñor. Yii yëpp bu duggee ci ndox, ndox mi mënatee see jaamu Yàlla ci leen. Moo tax mu ni kullihi, lii yëpp bu duggee ci ndox, ndox mi mënatee see jaamu Yàlla. Wal wazahi ak dand, ak dand am na ñu koy firee tër tër, mooy tilim ba dand, comme tenue mécanicien yi, mécanicien yi baal leen ma, comme seen tenue ni muy mel, xam nga day am huile ba dafay dar, day am huile ba day dar. Menuisier yi boo gisee seen tenue yi dafay tilim ngir lan? Vernis yi ciy takk ak poussière yeeg day dem a dem ba dafay tilim. Maçon kazalika, baykat kazalika, seen tenue yi dafay dar. Loolu moom mooy wal wazaxi. Apprenti yi gis nga leen, day dem ba seen yére di ñuul kuk, dafay dand. Loolu moom mooy wal wazaxi. Yére bu mel noonu, tilim tilim bu mel noonu, nga jël tuyau bi dugal ko ci biir ndox, ndox moom matatul jàpp, matatul jàpp. Was saabu ni ak saabu, nga jël saabu dugal ko ci biir ndox, matatul jàpp. Wal wasaxi ak tilim, tilim tilim nii rek, bokkut ak dar de, bokkut ak tër tër de, tilim ba dand déedéet.
Tilim rek wal wasee ak tilim, yére bu tilim nga xoj ko ci ndox wala yére bi tilim dugg ci biir ndox mi, ndox moomu ala kulli xaalil tilim googu dana ci dugg, loolu matatul jàpp. Wa naxwihi ak yeneen yu niroog yii bu duggee ci biir ndox mi, ndox mi matatul jàpp. Tey boo jëlee set la wala siwo nga def ci ndox war a jàpp, sa loxo nga demoon terrain ya, sa loxo tilim lool, nga jël sa loxo dugal ko ci biir pot bi pour jàpp, bu boobaa ndox moomu tilim tilim boobu nekk sa loxo dugg ci biir ndox mi, ndox moomu mënutee ca jàpp. Moom mooy wa nax wi ak yeneen yu niroog yii. Mu ne wala baasa du garaaw, wala baasa du garaaw bi turaabin ci suuf, ndox moo xamante ni asamaan si daa taw jógee ci kaw wàcce ci suuf, ngay tànk ci ndox moomu, mu mel ni ndoxum dex ak yeneen yu ne demee noonu, nga jàpp ci garaawul. Wal xamaa yi ak ban, ndox moo xam ne dafa taaju ci ban, nga tànk ci jàpp garaawul. Wa sabqatin ak suufu xorom, moom mooy suufu géej, asamaan si taw wala nga dem géej, ndox mi kii, ndox mi ñëw ba ci tefes bi nga jàpp ci, wala nga dem ba ci suufu géej gi asamaan si taw mu taax nga tànk ci ndox mi jàpp, dara nekku ci. Wal xasji ak ceñ, suufu joor, suufu beeñ yombul nag. Wa nax wi ak yeneen yu niroog yii. Mu ne bu dee yii moom lu commencé suuf, suufu joor ak ban, suufu xorom ak beeñ, joor ak beeñ nag bokkul, ak yeneen yu demee nii, mu ni garaawul. Waaye lu déparé diw ba ci saabu ak yeneen yu nemee demee nii, tilim tilim dand, mu ni yëpp bis bu duggee ci biir ndox mi, ndox mi matatul jàpp. Waaye bu dul yii moom mu ni garaawul, bu dul yii moom mu ni garaawul. Moo tax mu ni bi ma in taaxir, ndox mu laab, kal maa i matar, bu mel ni ki ndoxum taw wala ndoxum teen, kal maa i birri biiri wala ndoxum teen, aw maa i jara wala ndox muy daw, lu mel ni ndoxum robinet, ndoxum dex, ndox muy daw. Mu ni ndox mi yii yëpp mën nañ see jàpp, dagan na. Comme tey Ousseynou muy taw, nga jël ndoxum taw bi jàpp ci lu baax la, wala ndoxum teen nga dem rooti jàpp ci lu baax la, wala ndoxum robinet nga jàpp ci lu baax la, wala ndoxum dex boo xamante dafay daw di wal di dem nga jàpp ci lu baax la. Yëpp moo xam dafa jaar ci ban, wala mu jaar ci suufu xorom, wala mu jaar ci suufu beeñ, wala mu jaar ci suufu joor, yëpp fu mu ci mën a jaar amul benn problème, mën nga see tànk nga jàpp ci. Léegi lii moom mooy première xaaj ci wàllu làpp.
Kenn jaaxleetul, kenn toogatul di jàmmat benn métit ci yaramam, kenn toogatul naan fii mooy métti bësal ma. Ak Santana sa santé day baax. Ñu jël ay gàncax yu ñu jëlee fii ci suñu réew, moo xam li fi ñoom maam bàyyi woon mbaa ci àll bi, boole ko ngir Sénégal yépp mën cee jot. Ah, defe naa ne xàmmee ngeen saabu bii. Lii mooy saabu Santana. Da nga bëgg ubbeeku, moo xam si sa liggéey mbaa ci lépp luy yëngu, te gaaw ci jënd liggéey, da koy raxas ba mu set. Yow mi nga xam ne sa yaram foo tollu day métti, da nga sentir yokkute si sa bopp ak ci sa wér gi yaram. Yow mi nga xam ne cat dala topp sonal la lool, saabu Santana baax na ci lool, day mel ni baraas ci sa kanam, làmmiñ, bët bu aay, lépp moo ci aay. Yow mi nga xam ne ndoxum siti dala sonal lool, kii moo ci gaaw. Saafara baa ngi, waxuma ko, ñi ko xam te ràññee ko te yàgg koo jëfandikoo ñoo ko wax. Moo tax ma ñëw ngir baaxee la. Yow mi nga xam ne sa yaram day xasan, foo tollu da ngay wokkatu bay bëgg a dee, ni kiy xoos miir, soo jëlee saabu bi di nga tàggoog loolu. Lii de xéwal la, lii de cant dong la. Aba jadda sant na frotté bi baax ci yaram, mag, xale, fépp fii métti.
Mën nga ko fa diw. Foo ko diw, waxuma la raay mu sedd, waaye teg mu ne nooj ko laa fa gis. Yaa xam nga am lakk-lakk mbaa sa doom wala góom ak fu mu ko mën di am, moo xam mi mag wala xale, boo ko jëlee mu daal di koy faj ci sens yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg doxantu ba fi ñu nekk, ñoo ngi nekk Kër Massar, termisu 54 bi ci unité 15 bi, mu ngi jàkkaarloog pharmacie Pascal. Yow mi nga xam ne mag dala dugg, nga bëgg fa dem te dem bi jàppandiwul, yow mi nekk si sa liggéey ak ci loo mën di nekk, nga bëgg fa dem te dem bi jàppandiwul, mën ngeen jokkoo ak borom jëf gëg gindi gi dikku Yàlla baaxal di taxaw ci jàngoro doomu aadama yi. Mën ngeen koo woo ci numéro yi ci 33 959 38 07 mbaa ci 77 822 10 86. Lii xewal dong la, jàppandal la, waaye yokkute dong la, wér gi yaram la, saafara la. Nit ku nekk war na xar tànk tubayam ci wér gi yaramam, ndax sàmm nga ci sa yaram, yow am cawaxte di gën a yëg sa bopp ci looy mën di yëngu, dafa bokk ci dundal sa bopp. Lépp lu ma la limal fii, boo ko sentiree ci sa yaram, dawal gaaw.